Mu indi ay këyit wane ne mooy li ma wax lii ba muy surfacturé fekkewul, yëgul, du moo ko def. Lu ñuy wax ay weddi, loolu lay olof di wax ci tubaab di wax ne weddi yu dëgër, ndax soo bañee ñu tëj la ba ci yu mel nii da ngay weddi, mais loolee ngay weddi na doon weddi gu dëgër. Mu indi weddi gu dëgër, indi ay këyit wane ne bokkul, yëgul, tribunal dàq boobu. Ñaareel ba, yoon moo ko wax ne dañ lay topp, ne dañ lay topp, yoon moo lay teg tuuma, am nga sañ-sañ ne damay indi garantie pour ëllëg su moom mooy tayle. Mën nga tayle alal, mën nga tayle alal koppar la wala ay bien, mën na nekk suuf, mën na nekk kër. Mu indi ko, ñu bañal ko ko. Ñetteel ba, dañu wax ne cour bi koy atte ni ko yoon waxee muy anticonstitutionnel la fa laluwul ci yoon. Waaye nag ñun dañu naan ñun ay avocat lañu. Avocat ñun duñu ay magu xamoon nañ ko, duñu ay magu waxoon nañ ko, ay magu dañ koy xeex la. Xeex bi nag Mansour Faye deful dara, yëgul tinil, lenn la def, la muy def nag du moo ko tey. Mi ngi tudd Mansour sant Faye, Marème Faye mooy magam, Macky Sall mooy gorom. Ñu ngi wut Macky Sall, mënuñu ko jot, jotuñu ko. Ñu ngi wut magam, jotuñu ko. Ñu ne ndagam nag jotuñu goro bi, jotuñu mag ji, moom nañ ko téye, ndax amul benn yoon boo xam ne bi lee ñu wax ne moo ko def, moo ko def. Indi wuñ ci benn firnde. Ba pare moom ci boppam ak ay avocat am dañu indi kayit yëpp ñu wane ko pour que Sénégal yi xam ndagam lu ñuy wax ay léeb la wala ay lippoon la. Ñun li ñu bind, ñun avocat yi lu ñu bind, dinañu ko jël jébbal ko journaliste yi jottali leen ko ba kar ba Sénégalais bu ci nekk na xam ne que Mansour Faye dañ ko tàppel, jàpp nañ ko, tooñ nañ ko fa may daane leen.
Mais maître Amadou Sall la ñu gënoon ko miine ci avocat Abdoul Karim Wade jamono bi ko famille bi jàppee moom Abdoul Karim Wade, moom mi moo nekkoon, bokkoon na ci avocat mi, tey nag moo nekk avocat famille bi. Wax na daal ay wax xam na ba jàpp ne daal nit su ñëwee indi li nga xam ne nag mooy caution des ko war a bàyyi. Donte ni nguur gi wala bokk justice bañal na ko caution boobu.
Waaw, am na solo son bu li mu wax nii de yoon a ko wax. Yoon moo ne buñ la téyee mën ngaa indi sa alal, moo xam xaalis la, moo xam ay oto la, moo xam suuf la, loo moom nga indi ko joxe ko, ñu xool ko mën laa bàyyi ba nay nopp. Moo tax ma Mansour su ma doon mooma damay indi lu ma moom.
Lu moom?
Waaw, am na ko, mënoon na koo indi.
Est-ce que am na ko?
Am na ko kay, mënoon na koo indi. Bu ko indee mu joxe ko, ndax it mën nañ ko koo may. Comme ça président Macky Sall mën na koo may suuf, moo yoroon réew mi. Moom it mënoon naa liggéey, liggéey na liggéey boo xamante ni xaj na mën na koo may suuf su mën a jaay. Mu jël suuf sam moomal boppam, kayit yi mu ñëw jébbale ko. Mais yoon it waxu la tey jii buñ la arrêté mën ngaa jël ay kayiti jàmbur nga indi naan garanti naa lii.
Ah, yoon nangul loolu.
Yoon nanguwul loolu. Bu fekkee ne dañ laa téye ni la indil loo mën a garanti ña bala nga dem jël kayitu son bi naan son bi sama doomu ndey la joxewu kayitam. Déedéet, son bi mooy indil boppam kayit bi.
Ok.
Bu ñëwee daal di nuyoo présenté wu joxe ay kayitam yu leer ni man son bu Jóob maa ko joxeel.
Waaw.
Bu ko defee son bu signé ngi signé ñu defal la desar. Waaye nag indi wenn kayit léegi naan kayit bi mooy garanti ay mat na 5 milliards, sama maga ko moom wala sama goraa ko moom, loolu yoon du si sukkandiku.
Waaw. Waaw, mais man Mansour nag wax dëgg Yàlla amul 2 milliards nag, fu mu koy jëlee? Ah, fu muy jël 2 milliards?
Ah, del diglu fii ak fan yi rek, bu fekkee confirmé nañ ni bu ko joxee dinañ ko ba, dana ko joxe.
Fu mu koy jëlee?
Ah, dana ko joxe de. Incha allahu rabbi, bu leeree ne buñ ko joxee dinañ ko bàyyi, duñu fa nekk di ko indi benn kalab kalab, danañ ko joxe. Ndax it dégg nga benn waayam wax ko naa amut xawma amut sax 50 million, xawma 60 million yu muy joxe. Waaye ñun buñ ñu ko laajee ñun am nañ ko.
Waaw, moom sax ah wax na loolu.
Waaw, nee na ñun buñ ñu laajee 100 millions wala 100 milliards ñun pare nañ pour teg ko ci taabal bi. Waaye Mansour, waaw, waaye Mansour mu amu ko.
100 milliards.
Dégg nga
Ah Assane kooku dañ de 100 milliards.
lu tax ñu koy téye? Dañ koy dajale ji. Fii kat moom ko wax ñu ne dañ may dajaleel.
Moo ki ko wax mi ngi ci réew mi.
Si démb la yor micro nga wax ñu ko doon gunge.
100 milliards.
Léegi nag ñoom bu fekkee laaj nañ loolu Mansour nee na ñoom pare nañ pour dajale ñëw joxeel ko, Mansour daal di génn. Kon nag ñi ngi ñaan ndax Mansour it wérut.
Ah Assane kañ la yore di?
Wérut. Dafa defoon soog.
Kañ?
Barki démb xawma la def soog. Am ñu si waaw.
Ki ma gisoon muy ñaadam ñaadam yi dugg ak dara ju weex yi démb daa soog daa def soog
Docteur bi da koo mayoon heure ak lépp ni ko heure ba ñëwal, boo ñëwut yoon dañ ko waroon a jëli. Sa docteur hôpital la jógee dem wuy ji nee nañ.
ak dara ju weex ji.
Waaw. Kooku waaye ab accident kay boo ko defee far force am lu la metti.
Lu ko dal?
Ay loos ak yaram muy metti ak yooyu yëpp. Kon ñu ngi ñaan rek buñ ko mënee yóbbu fële ñu yóbbu ko fa wala ñu takkal ko baraasa ba mu fay ah fu mu mën a demee hôpital rek ba faju bu baax ba jotaat yaramam.
Forbet wala? Forbe. Ah forbe waaw, forbe foofu dañuy yóbbu ñuy feebar.
Waaw, nañ ko taxawu ndax dafa wérut te dafa feebar. Ñu ngi ñaan daal ñu may ko mayum néggandiku wala ñu takkal ko lam bi ba mu lijjanti ko incha allahu rabbi. Loolu lañ koy ñaanal ndax Mansour it wax dëgg Yàlla jàmbaar la te it ab taalibe la. Joxe hélas.
Li ma la jox lan mooy alaaxa bi ak lan mooy kii bi ak ay taalibe la ci jàmbaar la? Kaa yi joxe alal réew mi nga taalibe la jàmbaar la.
Mooy Père Ngone ba mu yëgee ne Macky Sall may na taas oto, mu ni barke borom Touba sama àq dina leen dal. Li ma waxal Macky Sall mu jox ñi oto te joxuma oto. Nee na dinaa leen kalaameeg sëñ Touba. Yow alalu réew mi ñuy séddoo joxuñu la nga ni dinaa leen kalaameeg sëñ Touba.
Waa dëgg kay, dañ ko war na sedd.
Yàlla lii moom bu ci sëñ Touba waxee nag Mbay Ngoone nag yow lekk alalu réew mi séddoo ko nga ni joxuñu ma dinaa leen kalaameeg sëñ Touba.
Waaw.
Barke Alxuraan, réew mi ñaan jógu.
Waaw.